Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, Cheikh Talif ñëwati fii ci Ndar, seet si fi koo xam nag ñëwoon nañ fi yoon bële mu neex, tey ñu ñëwaat fi di ko jël si. Kooko di kan? Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin. Nga xam ne que boo déggee ñenn ñi di wax ay waxu sa gaay yeeg ay yorumay xërëmkat, yorumay njabarkat, ñu yor lu sell laa yor. Moom nag borom Yaasin, sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin leen fi jëloon émission bu neex. Tey ñu ñëwaat di ko tollanti, ndax yéen a doyalul ci moom, duñ doyal ci moom. Ñun nag kuy def résultat di ko teg ci yoon, duñ mas a doyal ci yow. Tektal TV, da ngay abonné ci YouTube bi, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Tey nag dañuy ànd ak moom dem ci biir xool ko, fekk ko ci hôtel Flamingo la xanaa ci biir Ndar, maanaam fi brésilien yi nekk, def foofu émission bu neex a neex, ànd ak docteur Wade ak équipe bu Tektal TV bépp, ñoom Baye Massamba Diop. Tektal TV, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek lan yor. Xewal dikk, loraange loraange dakk. Domaine bii France 24 yebuñu ci, BBC yebuñu ci, ndax lan? Suñ domaine la, dañ koo téye lu mat 10 at. Ku ànd ak ñun dem, sëriñ buñ la mas a gis sax te gisuñu la Tektal, duñ la wul. Loolu nag duñ ko foowee, duñ ko caaxaane. Kon njëriñ rek lan soxla ci Tektal TV. Xewal dikk, loraange dakk. Ndar, ñenn ñi naan ko Saint-Louis, fii mu am bureau bi ci Ndar. Kon fii dëkk cosaan la, dëkku aada la, dëkku diine la, faw ñu ñëw fi wane fi lu baax. Xewal dikk, loraange dakk ak Tektal TV. Tektal TV ci YouTube bi, Tektal TV ci Facebook bi, foo lamb daj ñu. Lii suñ domaine la. Sëriñ bu baax ku ko soxla, Tektal TV ngay dugg. Jaajëf, topp leen. Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte, jëmm seen nopp suñ bànneexu, làmmiñ seen taaxir lu war a suñ faralu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci seetu, di ñaan Yàlla bokk gis ko ci. Di wax ne nuyu woon nañ leen, waaye di wax ne nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi. Kin leen doon wax nag moo ngi nii, mooy borom Yaasin, sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin. Nga xam ne que Yaasin mii ci alxuraan waxi suñu borom la, waaye nee na moom mooy moom. Ndax lan? Da koy màggal, da koy sabbal, daf ko yemale wut ak lenn, moo tax mu ci gis boppam, ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, jamono jëlee dañ ñëwoon fii ci Ndar seet si la fi, mais bi ñëwee jël la émission, wax dëgg Yàlla ñu bari rafetlu sa émission, ndax sa waxtaan dafa ànd ak communication bu ànd ak dal, ànd ak ragal Yàlla, jëloo place Yàlla, wane tamit nuy doo cuune, mel ne mënoo dara tamit defoo ko. Li nga mën da nga ci ànd ak engagement dem ci ba jeex. Yenn yi tamit nga ne lii kum ñëw rek ma dimbali la ko te Yàlla tax, teg ko ne ndax yëfu xale la, maanaam am classe, émission bu am personnalité, àdduna bi yëpp di ko waxtaane. Ñu ñëwaat fii ci Ndar jël si la, jël seeti la. Looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, góor, jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxal Basir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi, di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp. Waaye ci noonu la ñuy ñaanalee suñu ay waajur, Serigne Xaasim Mbacke, di ci jiital sama waajur wu góor mooy Serigne Xaasim Mbacke moom Serigne Abdoul Akram. Waaye di ci ñaanal sama waajur wu jigéen, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, taxawu ko. Di ñaanal sama ay mbokk ak sama ay xarit ak am du jàmm bi ak mboolem ñu nekk ci biir daara ji. Serigne Cheikh Talif, ñi ngi lay nuyu bu baax, ñi ngi lay nuyuwaat, di la siyaare waat. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga àndalaat ñëwaat ci daara ji, di nuyu waa Ndar gi yëpp, di nuyu dëkkandoo yi ak xarit yi ak safoo yi ak am ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen bal ak, di leen bal ak, di ñaan kaddu kii ñuy yëkkati yàlla na nekk jàmm ci ñun, yàlla na nekk mbégte ci ñun, waaye yàlla na nekk njariñ ci ñun, ak yàlla na nekk mbégte ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan ak a déglu, yàlla na nekk njariñ ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke, kon borom Yacine, di leen wax na ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax a baax, Tektal TV ci YouTube bi, bind Tektal TV rek wala nga def émission Tektal rek, page Facebook Tektal TV l'officiel, Instagram Cheikh Talif, TikTok Cheikh Talif, wala page Facebook bi ëpp doole Sénégal nag ñun ñoo ko yor. Kon njëriñ rek lan yor, moom lan ngeen ñuy toppee bu baax a baax. Di leen wax ne junni sëriñ buñ la loree, ki ngay soog a gis loo ko wax tooñ ko, te ko xamoon fan la da nga fay jubali. Kon ñaan lu amul xaddi, ñaan amul dekk, amul bàyyeeku, dem ba sës rek lay doon bu baax a baax a baax a baax. Kon sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, ma joxaat la numéro balaa ñuy sori ci biir émission bi. Jëlal, dafa 78 208 62 26, 78 208 62 26, 78 208 2 la ak 0 ak 8, 62 26. Beneen bi 76 944 52 22, 76 944 52 22.
Da nga koy jot ci WhatsApp bi, yow mi nekk bitim réew nga insisté, boo ko jotul nga vocal ko, bu yéexee tontu nga dolli ko yeneen vocal ba keroog nga ko jot bu baax a baax, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara taman na lépp. Fi nga nekk ci Ndar mooy lan ci wetu?
Hydrobase hôtel Oasis.
Hydrobase lan la moom?
Hydrobase ab quartier la boo xam ne, waaw, boo xam ne mi ngi ci biir Ndar.
Mi ngi ci biir Ndar.
Waaw.
Ok.
Waaw, ñëpp ko xam moom képp, waaw.
Kon maa ngi nuyu Abdou Guité Seck ak Ousmane Seck frère ba ak sama xarit dëkk Ndar ak Ibrahima portable ak ñëpp, ak soxna si Ibrahima léegi dugg na cour des grands, ñoom Malick Pono ci des ak ñoom Pape Cikeek ak yooyu, mooy loolu quoi. Sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, yow wàllum seet lan bëgg a ñëw ci yow, seet ak listixaar. Ñeen da nga dégg naan seet ak listixaar baatu arab la ak baatu wolof. Seet noo def ak moom? Parce que dafa am seet yu yomb yoo xam man mën naa ko de, wax dëgg Yàlla. Seet yi naan yaakaar muy tas, munoo yor lu daje, loo yaakaar mu dem, yaa ngi jàpp yoon, dem jàkka ja sax jàpp yoon la, munoo yor lu daje. Fii Sénégal dëkk bi neexul, kenn mënu fee am salaire bu la mat li nga bëgg, kon faaw li nga yor du daje. Yow bu dee góor la nga ne ko jigéen ñi la gën a bëgg, bu dee jigéen nga ne ko góor ñi la gën a bëgg. Dafa xaw a yomb daal, xeetu seet yu yomb yooyu moo ak cat tamit daf laa sonal, del nëbbutu, lu xeet yooyu daal loo mën ci cat ak kii seet bu wóor boo xam ne que dinañ xam ne kii làmbatuwul.
Waaw Cheikh, bu ñu taxaw foofu ci seet, di la sant bu baax ci laaj bi nga laaj ñii, ndax dafay laaj bu am solo boo xam ne daanaka moo yëngal jamono. Mooy lan? Mooy seet, jëmmi seet ci jëmmi boppam. Fi daanaka koo gis mi ngi wax, koo dégg muy wax it, daanaka la ci ëpp ca la muy wax seet lay wax.
Seet lay wax.
Te jëmmi seet, Cheikh, dafa bëri ay xeet, bëri ay façon. Dafa am seet boo xam ne seet ak listixaar benn la rek. Mooy di xool, di dugg ci mbir, xamoo noo cay duggee ak xamoo loo cay fekk, nga ne naa ko xool. Seet nag, Cheikh, bul fàtte ne dafa bëri ay xeet. Am na ñoo xam ne bu ñuy seet ci kurus la ñuy seet. Seetu kurus dafa am. Seet ci ndox dafa am. Seet ci suuf dafa am. Seet ci ay tomb, mooy ay ramlu ci ay papier nga tomb, am na. Am na boo xam ne ramlu la. Am na boo xam ne furqatu Muhammad la, mooy bi nga xam ne Baye Niass ñu ngi koy radiyallahu, moom la daan seetee. Waaye nag seet yooyu yëpp am na boo xam ne it seetu chiffre la, nga xam ne bokk na ci seet yi nga xam ne bokk na ci seet yi gën a wér, mooy chiffre. Waaw.
Lan mooy ay xel mun na joom ak xeetu yu mel noonu ay yooyu?
Waaw, yooyu dinañ ci ñëw. Waaye nag yooyu yëpp dafay ñëwaat ci biir seet, ndax nit ki pour nga mën a am accès ci moom, faaw nga xool nit ki ku mu doon ba noppi. Ilmu nujuum dafa lay jàngal lool, dafa lay jàngal nit ki. Waaye nag loola it da ngay ñëwaat ci biir seet ba noppi. Mooy bala nga xam nit ki biddiwam, xam rawaanam, xam naka lay tëddee ak naka lay doxee, ak lan la bëgg ak lan la bañ, ak lan la war a def ak lan la war a bàyyi. Loolu da nga koy seet ba noppi. Kon da ngay ñëwaat ci biir seet. Buñ taxawee ci seet, Seex, nit ki lépp lu muy dugg da koo war a seet. Waaye fi nii da ngay gis nit koo xam fi da ngay ñëw muy wax ne damay seet, nga maanaam nga wax ko sa soxla, ci sa biir soxla si ci la lay seetal. Mooy li ngay wax sànq. Mooy am na ñoo xam da ngay ñëw ñu ne la waaw jàpp nga yoon nangam ak nangam, yaa ngi am koy bëgganteel, te daanaka fii néewaa na nit kuy toog te jàppoo ci dara. Néewaa na nit koo xam yaa ngi toog te bëggoo dara. Néewaa na nit koo xam ne yaa ngi toog te bëggoo dem, te bëggoo dem, te bëggoo dem fenn. Am na ñoo xam ne ci yooyu ci la ñuy natt sam xel ba wax la dara. Bu ko defee am na nit yoo xam ne ñaara ñàkk gën ñàkk xam dana tax du leen nit wax rek dañuy jàpp ne loolu la. Léegi buñ taxawee ci seet, Seex, seet nit ki fàllu feebar dañ koy seet ci chiffre, ndax bul fàtte ne Seex, suñ mbokk médecins yi sax ñoom dañuy seet. Xëy na forme yi ñoo wuute rek, waaye nag lépp seet la. Ba ñëw consultation yi ñu lay defal ak rajo yi ñu lay defal ak scanner yi ñu lay defal ak lu mu ci mën doon di xool sa température yaram, yooyu yëpp seet la. Waaye nag yooyu yëpp it dañuy tënkuwaat ci chiffre, ndax bul fàtte ne nit ki seet, maanaam pour nga mën koo xam faaw nga xam chiffre am, ndax doomu aadama bu nekk bi nga juddoo rek da nga am bis boo juddu, bis boobu dañ koy chiffré. Bul fàtte ne semaine bis boobu dafay tënku ci biir semaine, semaine boobu day tënku ci biir mois, mois boobu dafay tënku ci at. Yooyu yëpp nag dafay tënkuwaat ci ay chiffre ci nga mën a xam nit ki, mën a dugg ci biir nit ki, mën a def, mën a dindi. Ne nit ki boo xasee ba xam chiffre am, da nga ko wax ci jëmmam loo xam ne da lay jaawaleeg wàlliw te du dara lu dul maanaam lu dul seet. Bu ñëwee ci wàllu ilmu nujuum, ilmu nujuum dafay xam-xam boo xam ne maanaam mag ñi dañ cee fiiroon ba daawul nangu xam xale di ko xam. Ndax parce que nit ki boo fekkee maîtriser na ilmu nujuum dëgg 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 dëgg, maîtriser ko ni mu ko war a maîtriser, saa bu bëggee def day def, saa bu bëggee dindi day dindi. Ci loo xam ne bu ko xasee def nit mënu koo dindi, waaye nag bu ko xasee dindi dara nit mënu koo defar. Te doomu aadama buy dox ku ne am nga ci biddiw boo tënku. Biddiw boobee nag ci la li ñuy wax rawaan, doomu nit ñi naan ko rawaan te tudd rawaan, loolu nekk tabian, mooy nature doomu aadama bi. Ndax biddiw bu nekk dafa am nature bu mu correspondant. Nature boobee nag doomu aadama yëpp dañ ciy tënku.
Mooy ñii dañuy tënku ci wàllu ndox, ñii dégg ñu naan ñii de seeni mbir ndox la. Ñii dañuy tënku ci wàllu suuf, nga dégg ñu ne ñii seeni mbir suuf la. Ñu tënku ci wàllu ngelaw, ñu ne ñii de seeni mbir wàllu ngelaw la. Nga xam ne loolu sax day dem ba da lay wax nit ki jëmm lu mu war a doon, ci yan activité la war a nekk. Nga xam ne yooyu yëpp la koy xamal mooy da nga ñëwaat ci seet ba tey. Kon seet daal, Seex, nekk na lu yaatu loo xam ne buñ ci duggoon daal dina jël émission bi yëpp. Waaye nag loolu lañ ciy tënk ci loo xam ne maanaam seet daal am na yu wér, waaye am na yoo xam ne ñaara wérut. Li ñuy wax seet wérut, buñ ko waxee mooy gisaane. Gisaane mooy ramlu boo xam ne àggut. Ramlu nag xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér la, boo xam ne Seydina Idrissa la ko suñ borom wàcceloon bi yonent bi saa salaam ñëwee daal di aay seet, waaye daane bu fekkee ne la nga xam ne moom la yonent bi daan def Idrissa, loolu dagan na, loolu lu wér la. Te loolu néewaa na nga wax ci nit ki loo xam ne mën na koo dindi, ndax loolu moom daf lay wax nit ki ak dundam, fa mu tàmbalee, fi mu toll ak fa mu jëm, lépp du ci bàyyi dara. Loolu it lu wér la yoo xam ne ci seet lay dugg ba tey.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, dégg nga, kon yow seet maanaam bokkoo koy seet di laaj daal ay question yooyu doo ci nekk. Te mën ngaa wax nit ki boo wax ko turam wala?
Waaw, xam nga dafay am loo xam ne doo am sañ-sañ du ko wax ci ay média.
Waaw.
Waaw, am na loo xam ne doo am sañ-sañ du ko wax. Waaye nit ki daal moom saa bu bëggee xam ci jëmmam dara, wala mu bëgg dugg ci mbir, moo xam ab sëy la, moo xam feebar la, moo xam ab tukki la, moo xam lu muy xëccoo la, wala lu mu mën a doon, bëgg a xam lii muy dugg nii naka la ci war a duggee, man bu ñëwee moom ma wax ci loo xam ne du ci dindi dara.
Du ci dindi dara. Léegi kon sàcc nag, muy seet bagage yeeg ki ko sàcc, mën nga ci dara tamit?
Waa, xam nga bu dee loo xam ne dañ koo jël wala mu nekk lu réer wala loo xam ne dafa jékki-jékki dem, yooyu yëpp it dañ koy xool ba xam ndax bul mooy li ma la wax sànq rek, am na ci loo xam ne seet daal nit ki bu ko mënee dëgg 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 dëgg, lu mu mën a doon, moo xam luñ sàcc la, moo xam lu dem la, moo xam lu réer la, moo xam loo xam ne da nga jékki-jékki sax gisatoo ko, xamatoo ci lu mu ne wala xamoo fu mu ne, loolu it lépp dañ koy seet ba man la wax ne la mi ngi ci nangam wala mi ngi bërëb sangam.
Kon même nit ku réer yi yëpp yow mën nga ci dara, ñu bàyyi communiquer ci rajo yi ñëw wax la?
Waaw, xam nga dafay am yoo xam ne du ma ko jël engagement 100% sax. Waaye daal lu mu mën a doon, bu fekkee ne loo xam ne dafa maanaam dafa nëbbu nit ki te mu bëgg a xam ci lii li ko nëbbu nii ci yan anam la nekk, loolu moom mën naa ci, am naa ci xam-xam. Waaye nag am maa du ma ne nañ bàyyi lee ñëw fii, déedéet. Bu fekkee ne ndax loolu it ba tey encore seet la rek, nit ki daal yaay xool lu dal sam xel nga def ko. Waaw, nit yaay xool lu dal sam xel nga def ko.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Dañ gis ne da nga takk ñaari jaaro, benn bi am per ak xeexa, benn bi am lu mel ne lu ñu tijji ci biir dugal ci dara. Te nit ñi am na ñoo xam ne dañ bëgg jaaro lool, te sëriñ si am na ñoo xam ne tamit jaaro yi ni defar léeg-léeg loraange mën na ci jur, ndax nit ki mën naa jël yaakaaram def ko ci yow ginnaaw Yàlla, fekk yow jaaro bi nga ko jox ay kéetu soleil ci nekk. Maanaam man dama bëgg nit ki buy trian ba mënul trian sax na bind bismillaahi rahmaani rahiim dugal ci biir. Nit ki bu dajjee mënul critiquer bismillaahi rahmaani rahiim, mais ak soxor xanaa moo mën a weesu sëriñ jëlub jaaro encaissé nit xaalis bu bari mu dajji ko feetu ki fekk aw kéetu soleil ci biir. Te lii may wax ñëw man am naa ci lu leer. Alaaji Njaay Germanie, te gisuma ko benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Te gis nañ tamit kii ñaanlu, man d'accord ma sax muy ubbi jaaro di xool, damaa war a d'accord ne dafa war a rafet njort ci ki koy ñaanal, waaye ki koy ñaanal tam dafa war a sérieux. Léegi ki koy ñaanal bu sérieux wul, kee maanduwul ba dajji ko fekk ci kéetu soleil tamit du mën a set. Waaw, léegi jaaro bu wóor boo xam nit ki da koy takk gis njëriñ bi mu ko jural, yow sa jaaro lu mu wund ci njëriñ?
Waaw Cheikh, bu balaa ñuy ñëw ci jaaro bi sax, dañuy taxaw ci wàllu ñaan, ndax keroog émission keroog bi.
Waaw, bi ñu defoon yoon bële.
Waaw, keroog bi, waaw, biñ ci kiiwee, ndax dafa jël polémique boo xam ne coow li bari lool.
Coow li bari la.
Waaw, coow li bari lool Cheikh. Ba ma ne xam naa ne man am na nu mu doon demee sax du ma ko def, ndax waaye nag lépp ak yokku la, lépp it wax dëgg Yàlla sa waaw.
Ñu bari ko ku ne woo na la, soxla la ak yu mel noonu tamit.
Ndax fa ma ko doon jortoo dafa kawe sama njort.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla fu ne nit woote na fa, ku ne jàmbat na, ku ne nanga, waaye wax dëgg Yàlla boobu ba léegi it suñ borom mi ngi ñuy taw feexal, ndax lañ fa waxoon ba léegi moo fi ne. Te it nit ñi gis wax ji ba mu doy leen ñu woote it, wax dëgg Yàlla tax ñu woote, kenn meru ci. Amin, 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 amin. Kon bu ko defee Cheikh, bu ñu ñëwee ci wàllu ñaan.
Waaw.
Waa, nit ki ñaan dafa am ak yaqin ci li muy ñaan, amu kóolute ba noppi xam ko. Nit ki ñuy ñaanal it, ki koy ñaanal na am ak yaqin, amu kóolute ba noppi wóolu ko. Waaye bu ñu ñëwee taxaw ci jaaro Cheikh, lu jëm ci wàllu xaqiqa, wàllu jaaro yi def per ak jaaro yi defut per, am na différence. Différence bi mooy per bii ñuy wax peru xaqiqa dafa am lu muy wund ci dundu doomu aadama bi.
Ndax bul fàtte ne xaqiqa dafa nekk ci aw doj woo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama jamono dañoo waxoon ne jamono daana ci taxaw daan ñaan suñu borom. Te lépp lu mosaan a ñaan suñu borom daf koy fekk si.
Daf koy fekk si.
Waaw. Ba loole barke boobu moo wàcc ca xeer woowee ba ñu wax ne xeeru xaqiqa na xam ne xeer woowu képp ku mu nekk sa loxo sax, maanaam yow doo mën a dëng, doo mën a dëngal. Doo mën a dëng, doo mën a dëngal. Maanaam ci ak njub rek ngay dox. Bu fekkee ne da nga bëgg a dëngal sax, maanaam sag faatu, waaw, sag faatu sax day gaaw. Waaw, da ngay gaaw faatu. Ci jëmmi jaaro nag, ba àdduna sosoo ba léegi, mboolem ko suñ borom teg ci sa loxo dara, am na luy mandargal loolee. Ci exemple rek, dañuy jël ku mel ne yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan, bala ko suñ borom doon defal pouvoir nubuwa ga, defarulu ko woon ci lu muy takk, defaru ko woon ci lu muy sol, waaye ab jaaro la woon boo xam ne suñ borom la muy def ca la ko def lool. La ñuy wax xaatimu Suleymaan. Kon jaaro da ngay gis ne lu am solo la ci dundu doomu aadama bi, waaye bu fekkee ne xam na ko, ki koy defal xam ko, xam ni mu ko war a defee, defar ko ko, dana ko mën a jariñ. Waaye nag moytu nit ne jaaro, jaaro, jaaro rek nga ne ko defaral ma jaaro, dana tax ñu defaral la jaaro boo xam ne la nga ci doon séntu wala la nga ci doon bëgg mën nga koo bañ a am. Ndax li nga wax ni sànq ci sa biir wax ne am na koo xam ne defaral nañ ko jaaro, ba nga ko ubbee gis ne kayitu solo la ci gis. Man am na koo xam ne fi mu ne tey dafa demoon ñu defaral ko jaaro, ban ñu toog ab diir lañ ko waxoon ci jaaro ba mu mel ne gisu ko, ba ñëwee jàmbat ma ko, ma ne ko ah, ginnaaw toll na la foofu, xool ko, ndax nit ku nekk it lan li dal sa xel ngay def. Ba mu ubbee jaaro ba ubbi ko fekku ca dara.
Fekku ci dara, xool loolu.
Te waxoon na ko jaaro ba dañ ko ubbi am luñ ci defal nangam ak nangam. Loolu nga gis ne maanaam ba léegi ñiy jubal ñi ngi jubal, waaye ñiy dëngal it ñi ngi dëngal. Te ñiy tappale it damay gis ne ñi ngi yàq. Waaye nag buñ dee yàq ba noppi ci ñi war a defar ñëw defarun, bu yàggee lépp mën naa boole yàqandoo. Looloo it bokk na ci li tax ñun, waaw. Ginnaaw bi sax deuxième émission bii ñuy def nii sax, li tax ñu defaat ko ngir bëgg gën a lépp gën a leer rek ci bopp askan wi, lépp gën a leer it ci nit ñi.
Parce que boo toppoon polémique yi doo defaraat. Ndax mais boo xoolee ñi bëgg moo ëpp ñiy wax, te ñiy wax amuñu lenn lu dul wax mooy tey parfois maanaam d'accorduñ ci feeñ. Dañ naan fi nga bokk ak yu mel noonu. Te man damaa gëm ne defar moom ku ko war ak noo mën a sant ak foo mën a dëkk defaral. Yàq nag foo mën di jóge waroo yàq. Kon bu fa gisee ñu yàq rek defaral. Léegi sa jaaro nag li mu wund ci njariñ lan la yi nga takk?
Waaw, man dinaa defar ay jaaro. Waaye nag du n'importe qui laay defaral jaaro. Maanaam nit koo xam ne da nga bëgg yilif mbooloo.
Waaw.
Wala ngay xëccoo dara lu rëy.
Waaw.
Wala nga nekk di xëccoo, wala nga nekk di yëngu ci wàllum commerce.
Waaw.
Xeet yu demee noonu moom am na ci jaaro yu may liggéey yoo xam bu ma la ko liggéeyalee, moom suñ borom dina la ci defal tawfeex yoo xam ne dina kawe sa njort.
Dina kawe sa.
Waaw, bu dee ci wàllu xëccoo nga, lépp looy xëccoo, bu Yàlla dogalee sama jaaro nekk ci sa loxo, suñ borom dina teg loolee ci sa loxo. Ndax bul fàtte ne Yaasin ba tey dama ci liggéey ay jaaro.
Yaasin.
Waaw, moom Yaasin moom. Yaasin moom sama mbir la, Seex. Waaw, ndax biñ defee émission bu njëkk ba, coow li bari na ci, nangam ak nangam nangam, waaw, lu tax Yaasin gi nangam, man leen Yaasin. Waaw, man leen Yaasin moom, man li tax ma koy tuddoo du ci man. Loolu suñ borom, lu suñ borom def ci man la. Tey nit ñi nga xam ne ñi ngi ciy jëflante ak ñoom, ñoom xam nañ ko. Ba tax ñoom ñoo dem a dem ba sax ñu ci ëpp da naan ah, borom Yaasin bi de, wala borom Yaasin wala nangam ak nangam. Nga xam ne kon dem nañ ba nit ñi nga xam ne sax ñoom ñu ngi ñuy gis, xam nañ ñoom lan mooy Yaasin. Xam nañ lan mooy Yaasin. Nga gis ne Yaasin moom ba léegi dama ci liggéey jaaro. Man damay liggéey jaaro boo xam ne comme jaaro bii ma takk.
Waaw.
Lii nag sama mbir bopp ci nekk.
Mbiru bopp ci nekk.
Waaye nag danaa ci liggéey.
Nga ci liggéeyal nit.
Waaw, danaa ci liggéey. Waaye nag lay tax ma liggéey ko, liggéeyal ko nit, moom da nga wax lu leer naññi, teg lu leer naññi. Waaw, bu ko defee ma mën la ko liggéey, ndax liggéey bi it nekkul lu yomb yomb loo xam da nga ñëw rek comme ni mu yombee nii ci ñenn ñi. Defaral ma jaaro rek nga dem sa tëgg ba nangam ak nangam jox ko mu takk, déedéet, man doxi ma noonu. Waaw, bu fekkee ne da nga bëgg jaaro, balaa ma la defaral jaaro bi dinaa xool say mbir ba noppi ba xam attan nga ko wala attanoo ko.
Attan na ko.
Waaw.
Mais li mu indi ci njariñ lan ak lan la?
Li ci gën a tuuti daal, maanaam fal nit, yëkkati nit ba àdduna bépp dégg ko.
Ba àdduna bépp dégg ko.
Waaw, xëccoo dara it te jotoo ci. Ma xanaa boobu dafa fekk sama jaaro nekkul ci sa loxo.
Nekkul ci sa loxo.
Waaw. Beneen bi ci tege it, bu fekkee ne nit ki dafa bëgg kaaraange, dinaa liggéey jaaro boo xam ne maanaam boo ko xasee takk, boo toogee ci jotaay te lu bon nekk fa sax, dañ lay alerte.
Dañ lay alerte.
Ne la jugal fi nga nekk.
Nun la koy waxee, day tàng wala day.
Maanaam di nga am loo yëg ci sa yaram loo xam ne fi nga nekk danger nga fi.
Di nga xam ne daal fi jóg fii.
Waaw, jóg fee gën nekk fa. Te loolu jaaro bi lañ koy liggéey.
Macha Allah.
Waaw, am na ci yoo xam ne du ma am sañ-sañu di ko wax ci ay émission. Ndax.
Mais jaaro bi ko xas am lu koy yàq?
Waa, jaaro bi danaa ko liggéey. Ñu bari sax dama leen koy liggéeyal, waaye dañuy dem ba ci biir dañ may coow naan ma sëñ bi jaaro bi coow li dafa bëri, sëñ bi jaaro bi nangam ak nangam. Man leen ah, yow yaa xool ba mu doy la.
Waaw.
Nga dugg ci. Tey ba nga ciy dugg it waxoon naa leen ne la lii ak lii ak lii ak lii.
Maanaam bu dee jigéen na góor ñi dañ koy topp, bu dee góor a jigéen ñi dañ koy topp.
Waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Te it maanaam jaaro bi doo ko takk bu noppi di caaxaan.
Di caaxaan.
Maanaam bu fekkee ne góor, xale bu góor nga takk ko.
Waaw.
Maanaam jigéen ñi daf la ñuy sonal sonal goo xam ne yow sa jëm bopp boo teeyut wala daloo wala ak ragal Yàlla nekkut ci wala ak maandu, man nga def tooxi doona. Ndax problème mën na am sax ñu tudd la ci.
Ñu tudd la ci.
Parce que yow sa tur dana àgg fu nekk. Est-ce que comprendre nga ci wàllu jaaro bi?
Wàllu jaaro bi.
Jaaro bi boo ko takkee lenn rek lay bañ, caabi féete ko ginnaaw.
Caabi féete ko ginnaaw.
Benn nga tëj ko ci armoire wala ci gaal wala kamoot wala genre yu demee noonu. Waaye bu fekkee ne lu mel ne kër la wala néeg moom yàqu ko. Beneen bi ci tege it comme lu mel ne takk ko di joteeg sa soxna.
Waaw.
Wala di caaxaan wala di fo. Yooyu moom wax dëgg Yàlla bëgg ko. Rawaan bi bëggul loolu. Ndax dafa am lu ñu ciy liggéey loo xam ne mooy li ma la wax sànq, awma sañ-sañ di ko wax ci ay média. Waaye nag dinaa liggéey moom loo xam ne bu ma la ko liggéey la ci jaaro moom. Moom jërul sax ngay takk ay ndomba wala ngay takk ay téere yu bari. Lépp loo takkoon bu la neexee mën nga koo tekk denc te takk te yem ci jaaro bi.
Xool délai bi mu ko takk ak fa ba ci kanam ba xam fu mu toll daal. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, dégg ngeen ko kon ku bëgg ci jaaro yi. Jaaro yow nit ki bu ko xasee am à part nu baaraamam toll moom yow takk rek nga ko yore, du fi nekk di dajaat leneen li des yëpp yaa ko def.
Déedéet.
Yónnee ko.
Déedéet, maanaam bu fekkee nit ki dafa ko yittewoo ak fu mën a nekk ci kaw suuf si. Xanaa mu nekk ci biir suuf si.
Waaw.
Waaye bu fekkee ne ci kaw suuf si la nekk moom. Foo mën a nekk moom buñ ci waxee ba déggoo ci. Incha Allahu taala moom.
Dama ne day natt baaraamam wan la ni mu toll ne baaraam bu sew bu dijj la yor yu mel noonu.
Ah, loolu moo xam nga mënu ma ci jël garantie ndax doomu adama yëpp xamu nañu mel, xamu nañu toll.
Noonu comprendre fi may waxee de, ki nekk bitim réew tax xam nga Tektal TV ñu koy seetaan xaaj bi bitim réew la nekk, nekkuñu Sénégal, ñii ngi Amérique, ñii ngi France, ñii ngi Corée, ñii ngi Chine, ñii ngi Taïwan, fu ne. Moo tax ma ne la nit ki mën na photo baaraamam wan la ne la baaraam bu xaw a mag laa yor, nga wutal ko jaara bi defaral ko ci ba pare jox GP moom day ñëw rek mu takk.
Waaw, loolu man loolu la foofu laay wax, xëy na dañoo kiiwul. Ndax dañoo déggoo, waaye lu mën a doon daal, incha Allahu taala nit ki ko bëgg moom bu ma déggante ak moom ba xam dimension loxoom, ndax du jàggi ne man sa ci maay toog di defar jaaro yi. Fa am ku koy defar koo xam bu ko defaree ba noppi la ma cay liggéey nag ci wàllu nandal ko, ci wàllu rawaan, ci wàllu sarax yi muy laaj, yooyu man maa koy defar sama bopp.
Yaa koy defar sa bopp.
Waaw, loolu bu ma ko defaree ba noppi nag moom def ci li ma ciy def moom foo mën a nekk boo ci jotee da nga ci gis li ma ci waxoon.
Di nga ci gis sa bopp.
Waaw, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Jaaro bi ki ko bëgg a kii dina ñoqi bu baax de wala xewal lay doon?
Waa si xam nga lu baax moom foo jaar du yomb.
Du yomb.
Waaw, ndax nit a ngi jënd ay matériels yoo xam ne nangam ci ay millions la koy jëndee, te teewul ay matériels la yoo xam ne da koy teg di ko xool rek.
Da koy teg di ko xool.
Waaw, lii nga xam ne nag dalaa mën a jariñ ci sa dund ci biir ak ci biti, loolu moom boo yoroon milliards it laaj la ko, yaa jàpp naa ne war na koo mën a jar.
Macha Allah.
Waaw, ndax lu baax la loo xam ne yombul daal.
Yombul.
Yombul. Lu baax moom man moom samay mbir dama lay wax ne la samay mbir moom lu ma la ci wax mën nga koo bind teg.
Waaw.
Waaye nag
balaa nga ciy jot moom xare la. Mais am nga yërmande daal ci ku mënul te bëgg.
Waaw, fii moom nañ déggante rek.
Ñu déggante na am yërmande daal. Jërëjëf.
Ñun mooy li ma la waxoon Cheikh keroog. Ñun wax gi ñuy wax nii waxuñu ngir wax a xew ñuy wax. Waxuñu it ngir bëgg a wax, waxuñu it ngir bëri wax di wax. Dañoo gis ne wax jot na. Te ñi warut a wax ñi ngi wax. Ñuy wax moo tax ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali na la am na lu nekk ci ñun, am na loo xam ne jàng nañ ko, xam nañ ko. Te it am na ci loo xam même bu du toon bu tekkutoon, waaw, ak yaakaar yi nga xam ne woon même bu damay wax ne même bu du toon loolu it ñi dañuy xool suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg suñu bàmmeel ak suñu digganteeg nit ñi. Ndax Cheikh dama lay wax ne man nit laa koo xam ne samay bunt ubbeewul, samay téléphone fayut. Ndax loolee lépp li koy waral mooy jamono ju nekk di wax loo xam, di def loo man. Ndax bëgguma fenn xat ci man, bëgguma it fenn foo xam ne dama fay toog ñu naan xool ko moo nga ne wala moo fi defoon lii wala moo fi waxoon lii. Moo tax ba lépp loo xam ne maa ngi koy wax rek natt naa ba xam ne lii xam naa ko, mën naa ko, ma di ko wax. Waaye nag lépp loo xam ne it mënuma ko, nit du ma ci forcé mukk ba dugal ma ci.
Mais mën a dégg daal kun doon wax borom jaaro bi bay ba ñu teg ko ci suuf te fal la ko ndax xam ne sa jaaro moom du bu fu ni mere.
Waaw, jaaro bi de moom ku ko takk dana wuuteeg jaaro yi nga daan takk bu fekkee daa nga takk. Bu fekkee ne muusoo takk nag boo ci takkee mën nga cee yem sëkk.
Mën nga cee yem.
Waaw.
Barke Rasul li laa gëm bégal nit ñi engagement bu wóor. Ah, sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, ñu ñëw nag ci beneen ñaanu mag tamit la de bii ponkal yi moom tamit président yeeg homme d'affaires yeeg yooyu ko tax a jóg, muy dugg xalwatu nga xam nag da ngay bàyyi soxla junni nit nag nekk ci kenn nit. Boobu moom xanaa moom nit ki dina ñàkk dina ñu xim na, mais boo génnee aajo day faju wala dugg xalwa.
Waaw Cheikh, dinañ dugg xalwa, waaye nag xam nga nit yi dañuy doxee noo xam ne ñaar dañuy bëgg dara te duñ nangoo def dara. Te it nit ki bu fekkee ne da nga bëgg say mbir am fu mu la toll, am lu mu la jaral, yow sa jëmi bopp la mu laaj da nga koy nangoo def. Waaw, ndax nit koo xam ne maanaam junni nit ñi ngi taxaw di ko xaar, moom moo mën a bàyyi noonu ñoom ñoo ñëpp Ngir yow loolee nekkul lu yomb loo xam ne nekkul lu yomb 100% daal. Dinaa dugg xalwa nag, waaye nag la may dugg loo xalwa moom lu rëy lay doon, ndax daanaka Yaasin gi moom àgg naag moom foo xam ne daanaka ajootul may dugg xalwa. Waaye bu ma demee ba dugg it daanaka du yàgg-yàgg goo xam ne daanaka moom Yaasin moom facile na facile goo xam ne waaw di fa nekk di.
Yow daal jekku nga siru bi daal.
Waaw, Yaasin moom téye naa ko moom. Téye naa ko, téye ko wér. Waaw, te àdduna bépp xam nañ ne téye naa ko nag.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax, kum duggal xalwatu. Xalwatu nag lii mën a doon remaniement war a am ministre bu tiit, lii mën a doon Sénégalais buy xëccoo CAF wala FIFA, mën a doon ku nekk poste bu rëy ñuy def ay changement xeet yu mel noonu yëpp, nga bëgg gën a dëgër sa place wala nga gën a kawe, ñu dugal la xalwatu jiitu mbir yi moo doon ngoo xam ne que takkoo naanoo yooyu yëpp te nga muccaale ci lu baax.
Xam nga fan yi jàll réew mi bari na, yaa ngi dégg ñi coow ci wàllu ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi.
Waaw.
Keroog maa ngi la koy wax ci suñu émission bale.
Waaw.
Ma ne la am na kilifa gu mag goo xam ne mi ngi fii ci Ndar gii, fii la dëkk.
Waaw.
Te ku nit ñi ràññee la. Ndax coow lii ngay dégg nii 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 ci réew mi, ndax yaa ngi ko ci dégg?
Moom dañ koy fàtte de, ko sant Fay.
Waxuma la ko sant Fay, en tout cas daal kilifa laa la wax.
Waaw, kilifa waaw.
Waaw, ndax yaa ngi ko dégg ci coow li?
Dé doo ko dégg lu bari.
Mi ngi noonu nag, lu ko defee nag kooku fan jaar ak moom ba nga xam ne maanaam gis nga réew mi kenn tudd ko, kenn bàyyiwu ko xel ci coow li. Kenn ku mën a doon it am na fu ñuy jaar ak yow ci foofee. Waaw, nga xam ne bu ñu fa jaaree rek lu coow bari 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 ak lu mbir rëy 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 rëy, yow moom suñ borom dina la musal moom.
Dina la musal.
Waaw, suñ borom dina la musal.
Macha Allah.
Waaw.
Kon sëñ Abdou.
Kilifa gi it ñi ngi koy nuyuwaat bu baax.
Yaa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, moom boobu ba léegi wax dëgg Yàlla mi ngi woote te it ndaw mi ngi ñëw, mi ngi yónnee daal.
Man maa ngi nuyu rakkam kon, parce que moom comme rek kenn moom xam ko muy waxal, mais maa ngi nuyu rakkam ji dëkk Liberté 6 doon sama xarit.
Damay bañ di ko tudd. Xam nga rek réew mi ni mu demee.
Ay code la, comprendre.
Ah, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu ak njabootam bu baax.
Maa ngi nuyu Adama Faye sama xarit ak Aïssa Babou ak Mansour doom ak ñëpp ak Papa Ale Samb ak Aïssata, dëgg man Aïssata nu mu sant docteur Aïssata war na wuti bayra de. Aïssata non, Aïssata tax Aïssata sant Diallo, Diallo lay sant de. Ah, Njataan waaw ak Racine ak Ami Collé ba ci Espagne ñoom kon gërëm na Aïssata. Aïssata sa sant war nga ko seetaat de. Ñettaan ñokkaan Aïssata ndu romb na ndànd ak paale bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp ñuy seetaan Tektal TV ak Tektal Boutique. Sëñ Abdou Mbacké borom Yacine, léegi dañuy ñëwaat tamit ci Yacine ki nga xam ne mi ngi lay soog a xam nii seetaan émission bi gis la ngay wax borom Yacine ni nga mel ak Yacine, boo ko doon waxaat ak li la Yacine di sagale.
Waaw, Yacine moom mi ngi may sagal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax boobu bi depuis biñ ko jàppee ba lépp rëccuwun ko. Waaw, rëccuwun ko. Yacine nag li tax ñu tuddoo ko, loolee loo xam ne suñ borom moo ko def ci ñun, comme ni ma koy waxee saa su ne. Dañ koo gëstu gëstu gu wér, xam ko xam gu wér, liggéey ko it ba am suñ borom lu mu ñu defal. Waaw, defal ñu fattu fattu gu wér. Waaw, serru bi ñu téye ko téye gu wér koo xam ne maanaam waxuma la sax nit ki wax ma aajoom, waaye man jàpp naa ne aajo jaam yëpp danañ faju ndax Yacine.
Dégg naa ñu ne Yacine ba fawum laa bis turoon kuy dox guddi ragal fenn, man boo ko waxee rek mën nga mucc ci lu bari.
Waaw, da ngay mucc. Da ngay mucc. Xanaa xamoo keroog bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waree génn Makka dem Madina, guddi googee nga xam ne yéefar yi dañoo gaw këram ne tey moom yonente bi fu mu jaar ñu faat bakkanam, fu mu jaar danañ ko lor, fu mu jaar danañ dal ci kawam. Keroog guddi googee ci la Jibril alayhi salaam suñ borom jox ko suratu Yaasin ne ko nekk ma jàng ko. Ba mu ko jàngee ba génn tibb ca suuf xëpp ko yéefar yi, dañoo nelaw ba bët set jot, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam romb leen. Waaw, nga xam ne keroog yonente bi lam keroog kaaraange gi mu jël mooy Yaasin la, keroog Yaasin la utilisé mën a mucc ci mën a mucc. Te ba mu demee ñëpp ñibbi si waat na, te nam demee woon ak ñibbi si waat ak nangu wuute. Moo tax képp kuy tukki wala képp ku lu waay bëgg lu mën a doon, am na foo xam ba mu fa jaar ak yow ci Yaasin wala nga jaar fa ak Yaasin, ah moom yaa waxuma la doo ñibbi si waat de, waaye nag moom say mbokk dinañ la tegaat bët ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla. Kon dégg ngeen ko, da ngay dégg ko naan sa gaay yi ay borom sa njabarkat yi, man yoru may njabarkat, yoru may xërëmkat, ay ñuy wax alxuraan bu sell bu leer nañ, te ku ci damm yenn yi tamit dinaa xam ne lii da nga koy damm, du ma ci ànd ak yu mel noonu, du ma ko def, ndax alxuraan mënuñu am lu ko gën a màgg, te ay ndongo daara lan. Suñ liggéey bi buñ doonoon trian tuuti lu ne mën nañ ko ci am, ndax ku ne ñu ngi ko ci xam, fu ne ñu ngi ci dem. Dañoo bëgg nag ku nu woo ñu wuyu la, ku jàkkaarloo ñun ñu siggi xool la, def jàmm, wax jàmm, yéen a jàmm. Ku ne ma di doon nee naa la bu la téeméeri nit ñëwee sëriñ lor la, ki ngay soog a xam loo ko wax tooñ ko. Ñun nag dañuy am, parce que émission bi il faut ñu comprendre Tektal lan moo ko tax a jóg. Nit ki am jàngoro ak soxla bu mu mënul wax fenn, wax fenn, Munu ko wax ndey, munu ko wax baay, munu ko wax mag wala rakk, mu toog seetaan émission bi, dugg ci sutura ci YouTube bi, def Tektal, dugg seetaan Tektal TV ba pare gis émission bi, jël numéro ba ci sutura, dem wax ak kooku, mu faju soxlaam, faju ci sutura te kenn du ko xamal dara, mu demu yoonam. Lii mooy suñu objectif ci émission bi bu baax a baax. Balaa ñi ci séntu dara, ñu am ci fayu Yàlla ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Lii mooy suñu objectif bu baax a baax. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro sëñ Abdou Mbacké borom Yacine: 78 208 62 26, 78 208 62 26. Beneen bi 76 944 52 22, 76 944 52 22. Sëñ Abdou Mbacké borom Yacine, nga fekk ko ci Ndar, Saint-Louis, nga dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yi am na WhatsApp, boo insisté yéex ko jot, nga vocal ko. Boo ko vocalé mu yéex a tontu, jàppal ne day wax ak ñeneen, nga dolli beneen vocal mu ñëw ci kaw. Bu dee nag yor na sa bagage, yónnil sa mbokk. Boo wóolul sa mbokk, nga wóolu kenn mu joxal la ko. Boo amee GP, mu joxal la ko. Bu dee yaa ngi ci région yi, mu joxal la ko, mu fexe ba nga jot ci, mu wax la noo ko utiliser. Ñaan Yàlla nga am ci lu kawe njort bu baax a baax a baax.